Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu yàlla yi ci la yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki siifur Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di am kontante ak mbégte ci topp bi ngeen di topp Saloum Asrar. Nga xam ne ñu ngi koy xoolaan ba Italie, France, Guinée, Mauritanie, ñëpp ñu ngi siifur Saloum Asrar. Ndax bu ñu duggee ci statistique vidéo yi, xam nañ réew yi nga xam ne ni ñu ngi seetaan Saloum Asrar. Ci biir loolu nag dañuy continuer rek di am cawarte ak mbégte di sàkku ci borom xam-xam yi. Ñun ñoo leen di woo téléphone, sàkku ci ñoom pour dem seeti leen ngir ñi baaxee jaam yàlla yi ci li leen sunu borom subhaanahu wa taala sédd ci wàllu xam-xam. Noonu lañ koy waxee it, képp koo xam ne nii borom xam-xam nga, numéro baa ngi noonu. Suñu amee sa numéro dañ la woo, suñ amul sa numéro, soo bëggee dimbale jaamu yàlla yi, numéro bi da nga ko dégg ci générique bi incha allah. Noonu lañ def nag sàkku ci sëriñ Ismaïla Ka. Sëriñ Ismaïla Ka nag di borom xam-xam, di borom xam-xam bu yàlla may mu am xam-xamu zahir, am xam-xamu baatin, di sayxu tarbiya, ñu xam ko bu yàgg, mu dëkk Kawlax di alpulaar. Te alpulaar moom ku ko xam rek xam ko ci xam-xam. Sëñ Ismaïla Ka moomu lañ seet si fii tey ci këram ngir mu baaxee ñi nga xam ne nii ñooy internet yi Saloum Asrar lenn ci li ko yàlla dénk ci wàllu xam-xam. Sëriñ Ismaïla Ka nag dañoo nekk ci jamono joo xam ne nit ñi dañoo am soxla, nit ñi dañoo am yitte. Yitte bi mooy lan? Mooy tabaski bi. Tabaski bii nga xam ne ci lañ jublu, nga xam ne ñu bari ñi ngi am ay problème, am ay jaaxle, pour bëgg sunu borom dimbale leen ci lu leen yombalal seeni aajo tabaski yooyu. Moom lañ wut si tey ci sëriñ Ismaïla Ka pour waa Saloum Asrar. Sëriñ Ismaïla Ka, gannaaw boo nuyoo waa Saloum Asrar, nuyoo gu leen. Waaw, sëriñ Ismaïla Ka, ñu ngi lay nuyu di la wax bismillah ci Saloum Asrar.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah al ali al azim. Ya himmata cheikh ihdari lana bi hadha al mahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Ñu ngi sant yàlla, di nuyu mbokki àdduna yëpp, nuyu jullit ñi, nuyu mbokki internet yi fépp fu ñu mën a nekk, di nuyu waa Saloum Asrar, di leen wax ne marhaban, bismillah, li anglais naan welcome. Waaw, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, sëriñ Ismaïla Ka, dañoo bëgg rek nga baaxee waa Saloum Asrar ci ay turu yàlla wala benn wala ñaar loo xam ne nii nit ñi buñ ci jàppee incha allah tabaski gi nga xam ne mu ngi jublu si seeni aajo yu bari bari sunu borom mën na leen ci dimbal. Ndax kat yonent bi nee na addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnayal jullit. Te mbir mi jafe na jafe goo xam ne léegi moom ñaan rek mooy solution. Loo ñuy baaxee?
Waaw, dëgg la, ñaan dafa am solo. Alquran Moo wax ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum.
Macha allah.
Man Yàlla duma leen faale bu fekkee ñaanu leen ma. Doomu aadama moom boo toppee di ko ñaan, boo ñaanee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mën na laa jéppi. Waaye Yàlla dafa ne man su ngeen ma ñaanul duma leen faale. Kon nag li ngay def Yàlla faale la, loolu dafa am solo. Bu waxaat ci Alxuraan ne wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i iza daani. Yow yonent bi, su la nit gaa yi laajee ne la Yàlla fu mu ne, wax leen la Yàlla ku jege la. Te man Yàlla dinaa dégg xooteb aji woote bi wala ñaanam aji ñaan gi su fekkee oona ma man ku jege laa. Beneen aaya wax ne huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Man Yàlla man maa gën a jege doomu aadama ci buumu xolam bi. Kon jege boobu Yàlla jege jaam bi, kon jaam bi toujours dafa war a bàyyi xel ci Yàlla. Comme ni nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Am feneen fu ñu wax ne addu'a muxul ibaada.
Macha allah.
Dégg nga, ñaan mooy yuq wala mooy yuuri, mooy yuq li nga xamante ne nii maanaam mooy jaamu Yàlla. Yuq mooy kii boobu noonu di nekk ci biir yax, loolu mel ni yuur, loolu mooy yuq. Kon même julli sax ñaan la. Julli ak asalaatu lugatan addu'a. Waaw, julli ci boo demee ci làkk arab, luga arab, li muy tekki mooy julli. Bu dee français la, prière. Prière dafay firi ñaar, day firi julli, allahu akbar, sami allahu liman hamid, mais day firi ñaan tam. Léegi boo ko maasee ci suuf mu nekk silaat, ay may. Moo tax dañ ne ñaan bu tax boo ko takkooyee su kanamee salaat mooy ñaan, su kanamee silaat la indil mooy ay may.
Ah, loolu leeral boobu am na solo trop.
Dégg nga, kon dafa nekk loo xam ne maanaam ñaan lu am solo la. Waa ji dafa wax ne, woykat ba dafa wax ne wa iza rumita min az-zamani bi ribatin aw naalaka al amru al ashaqu al as'abu fadra li rabbika innahu adna liman yad'uhu min hablil waridi wa aqrabu.
Macha allah.
Mu wax ne bu la jamono sànnee ab jafe-jafe wala jamono indil la coono wala nga dem ba nekk ci xat-xat, mu ne fadra li rabbika, dellu ci sa borom. Soo delloo ci Yàlla di nga xam ne Yàlla ku jege la. Waaye nag Yàlla daf ñoo jox ay tur ne pour ñu ñaanee ko ci. Mu wax ci alquran ne fa lillahi asmaul husna fad'uhu biha. Man Yàlla am naa ay tur yu ñuy wax asmaullahi husna, mooy tur yu rafet lañ, muy 99 nom Allah yi nga xam ne ñoo nekk dans le Coran, ci biir alquran. Mu ne fad'uhu biha, na ngeen ma ko ñaanee. Am ñu ne soo jëlee baatu fad'uhu biha kese nga calculer ko, daf lay jox 174. Oui, 174 moo jàpp xayu qayyum, moo jàpp itam am wàllu dunia. Soo bindee am wàllu dunia ci arab, alali àddina, moo 174 la lay jox, muy xayu qayyum. Wax nañu tam moo jàpp Makka ak Madina.
Macha allah.
Kon xayu qayyum tur la.
Tur la.
Waaye latif, am na tur bu ñuy wax latif boo xamante ne nii tur bu am doole la. Ñëw na juróom-ñaari yoon ci Alxuraan la ñëw. Waaw, moom latif ñëw na juróom-ñaari yoon ci Alxuraan. Tur la boo xam ne dafay joxe xaalis. Tur la boo xam ne dafay génnee nit ci xat-xat. Tur la boo xam ne nit ku jaaxle am stress dina ko dindi. Tur la boo xam ne même ku dugg prison dina ko génne.
Ah.
Yonent Yàlla Yusuf moom la doon sikkar ci biir prison bi, Yàlla génne ko.
Waaw, macha allah.
Dégg nga, inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim, ci suratu Yusuf.
Ndeysaan.
Dégg nga, kon latif dafa nekk tur bu am solo. Te boo bindee az-zamaanu, mooy jamono, 129 la lay jox.
Ah.
Oui, mooy latif.
Macha allah.
Az-zaman soo ko bindee 129 la lay jox, muy latif.
Macha allah.
Ba tey latif dafa nekk loo xamante ni lu am doole la. Soo bindee sixatul badan, wér-gi-yaram ci arab, sixatul badan, Latif 129 la lay jox.
Waaw. Ah.
Latif dafay joxe wér-gu-yaram.
Kon kay ku koy wér da nga am wér gi yaram.
Booy wér-gu da ngay am wér-gu-yaram.
Macha allah.
Yaa ngi gis tabaski bii nag, latif nag daf cee gën a baax. Waaw, parce que boo bindee ak lu laxmin, lekk ndawal, boobu sant bàyyi nañ ko bëgg. Ah, dégg nga, ak lu laxmin mooy lekk yàpp.
Waaw.
Boo ko bindee ci arab nga sa boo ko calculé 129 la lay jox.
Waaw. Déet waa ji sëñ bi.
Muy latif.
Kon ku koy wér da est-ce que yàpp du la yomb?
Waaw, képp koo xamante ne nii maanaam tabaski bii jub si, ku sawar da nga koy def 129, astafurlah, da nga koy def 1000, junne yoon.
Waaw.
Dégg nga, moom nga koy def waxtu julli bu nekk.
Nga jiital salaatu ala nabi, julli ci yonent bi boo mën. Boo mënee salaatu faatiha nag moo gën.
Waaw.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari al azim. Bu fekkente ne nit ki mën na ko, dégg nga, jàng ko 100 yoon. Boo paree nga def yaa latiif, dégg nga, li nga xam ne mooy yaa latiif li nga xam ne, dégg nga, 100 yoon, yaa latiif 1000 yoon kon. Waaw, kon da ngay def salaatu ala nabi 100 yoon, nga def yaa latiif 1000 yoon.
Waaw.
Soo ko defee incha allah ci juróomi julli yi, incha allah Yàlla dana la wërsëgal li nga xam ne mooy xaru tabaski bu fekkee góor nga. Boo ci taxawee fekk tabaski bi ñëw, Yàlla dana la jox li nga xam ne, dégg nga, moom mooy xaru tabaski. Su fekkente ne maanaam góor nga, incha allah, wala jigéen sax bu ko defee, jigéen buy tabaski, Yàlla dana ko jàppandal li nga xam ne moom lay tabaskee.
Incha allah.
Incha allahu taala. Am na beneen tur boo xamante ni tam mooy yaa Waduudu. Waaw, Waduudu.
Waaw.
Tur la boo xamante ni, dégg nga, turu cofeel la. Waaw, tur bu am solo la. Moom it képp koo xamante ne nii yaa ngi koy def 1000 suba, nga def ko 1000 ngoon, yéene ci Yàlla yombalal la tabaski bi. Yàlla dina la indil tàggatal, indil koo xam ne dina la xemeem, dina am ci yow cofeel ba jàppale la, dégg nga, ba Yàlla yombalal la, dégg nga, li nga xamante ni moom mooy tabaski. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bon, yéene yëpp mu ngi, jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. Nit doomu aadama bu nekk li nga yéene rek, loolu moom la la Yàlla di defaral. Dégg nga, Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa wax ne manzilatu niya bil a'mali ka manzilati ra'si min al jasadi.
Ah, loolu am na solo.
Waaw, mu ne position bi yéene am ci jëf yi jaamu Yàlla yi dafa mel ni position bi bopp am ci yaram. Mu ne huwa asgharul a'da walakin huwa masdarul xayaati fil insan. Waaw, bopp mooy cër bi gën a ndaw ci doomu aadama. Nit ku tànkam dagg dina dund, ku ñaari loxoom dagg mën naa dund, waaye ku boppam dagg Du dund mukk.
dee rek.
Kon yéene foofu la taxaw. Am na beneen tur tam boo xamante ni mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Soo ko calculé daf lay jox 484. Moo jàpp almaalu ak annaasu. Moo jàpp alal ak nit ñi. Boo calculé almaalu alal, nga calculé annaasu nit ñi, 484 lay jox. Waaw, loolu boo kon nga koy wirdu suba ngoon 484. Incha allahu Yàlla dana la jox xaalis boo tabaskee. Yàlla itam, dégg nga, dana la jox ay nit ñoo xam ne bu soobee Yàlla dana la jàppale ba sa tabaski bi yéwén. Ko 484 nga koy def matin soir.
Macha allah.
Kon parce que Hayyul Qayyum mu ngi ci biir. Te Hayyul Qayyum tur la boo xam ne tur bu am solo la.
Waaw.
Boo koy sikar ñaari tur mu ngi fa, muy Hayyu ak Qayyum.
Ñaari tur Yàlla.
Waaw, Yàlla aji dund la. Qayyumu Yàlla aji sax la. Waaw, Yàlla aji dund la, ba pare aji sax la. Kon lopp loo am da ngay gudd fan. Wax nañ ne ku koy sikar da ngay gudd fan.
Waaw.
En même temps que loo am day sax. Comme ñi nga xam ne lu ñu am rek mu dem, dara taxaw seen loxo, nañuy sikar Hayyu Qayyum.
Waaw, est-ce que xam nga ne loolu feebar la ci Sénégal?
Waaw.
Képp koo xam ne da nga nekk ci daara ji, dana bëri ñoo xam ne dañuy ñëw, loolu lañ la jàmbat.
Waaw. Waaw.
Naan la sëñ bi daal man dinaa di am, mais su ma amee du taxaw sama loxo bi, sama loxo bi dafa bënn, man daal xaw ma lan luy pexe, nangam nangam, téere loxo laa bëgg. Kon loolu kay ndekee am na solution.
Na jàpp Hayyul Qayyum. Wa anatil wujuhu lil Hayyul Qayyum. Dégg nga, Yàlla nee na jëm kanam yëpp nooy nañ, suufewu nañ, toroxlu nañ ñeel Hayyul Qayyum.
Allahu akbar.
Hayyul Qayyum mooy aay bi, mooy tur Yàlla yi nekk tam ci ayatul kursi. Te Ibnu Mas'ud indi na xadis bu wér ne Yonent bi saa sallam nee na afdalu ayatin fil Quran alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Allahu akbar.
Aaya bi gën a fort ci alquran mooy xayyul alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Moo tax ayatul kursi nekk tur bu doy waar.
Muy ayatul
Dana am bés incha allah dinañ ci def émission spéciale.
Loolu kay moom dina ma neex lool.
Waaw.
Waaw.
Beneen tur bi may joxe nag, boobu tam turu xaalis la, en même temps que danay jàppale ci li nga xam ne mooy tabaski bii di ñëw.
Waaw.
Parce que mbir mi yëpp xaalis la rek.
Wallaay xaalis la rek.
Waaw, ñu ne benn waay toogoon naa benn waay ne ko ndar ak a neex. Nag ndar ak a neex, mu ne ko ndar mu ngi ci poos.
Mu ngi ci poos.
Mu ne ko ndar ci poos la ne.
Waaw.
Foo nekk rek, foo di sa poos bi feesee foofa ndar la. Waxin la.
Dëgg la.
Waaw, kon nag mbir mi xaalis moom mooy affaire bi. Képp koo xamante ni am nga ko, téye nga ko rek, bu soobee Yàlla li nga bëgg ci tabaski bi dana yéwén.
Wallaay.
Tur bii ma leen di jox muy waliyu latif.
Waliyu latif.
Waaw, waliyu latif soo ko calculé daf lay jox 175.
175.
175.
Waaw.
175.
Waaw.
Moom la lay jox. Soo calculé fiddatu mooy xaalis ci arab, 175 la lay jox. Waaw. Kon waliyu latif tur bu gaaw ci xaalis mu ngi noonu.
Allahu akbar.
Moom tam boo bëggee Yàlla yombalal la xaalis ci tabaski bi, da nga koy def, dégg nga, maanaam 175 fois chaque prière bu nekk.
Julli gu nekk.
Waxtu boo jullee rek nga def ko 175 fois.
Waaw. Loolu méttiwul.
Loolu méttiwul.
Motul sax 200, motul sax 200.
Waaw, loolu méttiwul. Waaw, sirru nag moom dafa mbóot, dafa làqu rek. Ca moo Saydu Madina Gounass daan na wax ne as-sirru fil adadi wal xaasiyatu fil maana wal ijaabatu bil himmati. Waaw, mu ne as-sirru secret, mbóot, lasaraar, mu ne ci lim bi la nekk.
Waaw.
Waaw. Lu tax Yàlla wax ci alxuraan wala istaghfarta lahum sab'ina marratan lan yaghfir allahu lahum? Lu tax Yàlla tudd sab'in? Ah, ba Yàlla wax yonent bi ne ko naafeq yi boo leen boo jàngee astaghfirullah 70 yoon pour Yàlla jégal leen tam Yàlla du leen jégal.
Ah, affaire la. Waaw.
Lu tax mu tànn 70? Parce que mooy kun. 70 kun la jàpp.
Allah.
Te xam nañ ne kun moom loo ci ñaan Yàlla rek Yàlla def ko.
Wallaay wallaay wallaay.
Dégg nga? Kon nga gis ne maanaam waliyu latif moom lim bi mu ngi noonu 175. Wal xaasiyatu fil maana. Mu ne njëriñu tur bi mooy nga xam li muy tekki. Xam ngeen ko, mooy waliyu latif, Yàlla mi nga xam ne moo méngoo mbiru jaami te mooy ñewente jaami.
Allah.
Ku Yàlla méngoo sa mbir ñewental la, jeex na. Ñu ne Sëriñ Babacar Sy dafa am ku ñëw ci moom ne ko ñaanal ma Yàlla yërmande Yàlla. Mu ne ko yërmande Yàlla xëjut ci jaam yi, ñaanal Yàlla ñewenta. Waaw, mu ne yërmande Yàlla àllaaxira rek la xëjut ci àdduna. Waaw.
Ay sëñ Babacar.
Sëñ Babacar moo ko wax.
Ndeysaan.
Mu ne ko ñeewante Yàlla la ñuy ñaan. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu dafa fonkoon latif. Waaw, dafa fonkoon latif. Am na ci téere bu imaam Sukayri du bind, muy Naylul Amaan fi tibb rawxaani wal jismaani. Soo demee ci téere ba daf lay wax ne mu ne wax nañ ne soo moytuwut ba aaxiru zaman, buntu tur Yàlla yëpp mën naa tëj ba mu des julli ci yonente bi ak salaatu ala nabi. Parce que julli ci yonente bi moom maqbulun qat'an. Julli ci yonente bi nu mu mënti demee, ya boo setee, boo foo mënti nekk ak lépp, boo ko jàngee Yàlla da koy nangu.
Allah.
Salaatu ala nabi.
Ah.
Waaw, moo tax mag ñi salaatu ala nabi lañ fonkoon. Moo tax Serigne Touba ne Salaatu sitta fii madi sitta taati ba tabilati saay.
Loolu am na solo.
Serigne Touba nee na weer aj bi ci ñaari xaaj laa ko xaaj. Damay julli ci yonente bi juróom benn weer, taalif di tagg yonente bi juróom benn weer, at mi jeex.
Macha Allah.
Dégg nga? Kon nag wa dégg nga, Baye Niass waxoon ne alayka salaatullahi summa salaatuhu summa salaamuhu salaatun biha yasxalul arzaqu wal ayshu wal qutu.
Ndeysaan.
Yooyu Yàlla na nga julli ci yonente bi julli boo xamante ne nii ñu ngi julli ci yonente bi julli boo xamante ni suñu wërsëg, suñu dépense yeeg suñu jafe-jafe yëpp ci lay yombee. Kon ñu xamee ci ne julli ci yonente bi dafay yombal dépense, dafay yombal lépp. Dégg nga? Dégg nga? Kon nag li Seydi Hadji Malick wax: salli ala sajidin qabla al wara faala bi sab'i miati amin rabbi Allah.
Macha Allah.
Yow Yàlla na nga julli ci ki nga xam ne moom yow Yàlla julli woon nga ci moom 700 at, booba Yàlla bindagu dara.
Allahu akbar.
Kon nag loolu lañ indi woon ci Saalum Lasraar, di ko may gars yi ñu moyaalu ci tabaski bi. Ku ko dégg jox am nga ci ndigal. Yàlla leen ci Yàlla defal barke.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Mais xam-xam day leer, macha Allah. Cheikh Ismaïla Ka, waa Saloum Asrar am nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax ci xam-xam bu leer bi nga joxe. Waaw, lii moom lu leer nàññ la. Li Olof Njaay di wax ne li ne fàng kenn du ko jeex. Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm, di am kontaante ak mbégte ci xam-xam bi nga xam ne indi nga ko tey. Kon nag waa Saloum Asrar, dégg ngeen sëriñ Ismaïla Ka li mu indi. Ku bëgg a jokkoo ak moom nag, numéro bi da nga ko gis ci barre écran bi, incha Allah dañ leen ko dugalal foofu, ngeen jokkoo ak moom. Kenn ku ci nekk loo ko jaaxal buru Yàlla, boo am jafe-jafe rek, boo ci jokkoo ak moom, lam ci xam mu baaxee la ko, incha Allahu taala. Kon nag ñu ngi wax, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen émission ci Serigne Ismaïla Ka, incha Allah, te du yàgg. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.